Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaban, noo ngi lay nuyu lu bari lool, di nuyu waa al ibada wal xidma, kenn ku ci nekk ci ñoom ñi di la wàcce sa wàccuwaay, di ko teg ci loxob Baay Xaadim Jóob, di leen balu xaq ci at mu bees mi, di leen ko baal, di ñaan sun boroom mu boole nu jéggal nun ñëpp. At mi Yàlla def ko atum naataange, atum yokkute ci fànn yépp, yokk jàmm ci réew mi, yokk ak dal ci réew mi, yokk naataange ci réew mi. Sun boroom def fi xéewal gu yaatoo yaatoo yaatu ba kenn ku ne jot ci. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ju réy ak ngëneelam ak ci ay darajaam mu gën a wone kiimtaan ci dunduk ak Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, gën ko fee yàggal, bàyyi kookum xelam muy wéy di am xol bu sedd ci njaboot gi, defal ko wér gu mu mësta am. Ñu ngi jaajëfal bu baax al ibada wal xidma ci coono yi, coono yu am njariñ yi nga xam ne kuréel bi bi ma sosoo ba léegi fi ñu teg seen tànk fa lañu ko teg. Waxtu wu ne yokkute di am, xam-xam di feeñ, ay njariñ di feeñ, ñépp di ko jariñoo. Mu mel ni tur wi dafa feeñ ci jëfin yi. Tur wi ñu ko wutal al ibada wal xidma, ñaar yooyu ñi ne ci al ibada wal xidma ñoom ñëpp ci yooyu lañu nekk, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Muy taxawaay boo xam ne ñoom ñi ci taxawee Cheikh Mouhamadul Muntaxa lañu ci nekkal, ndax moom ci loolu rekk la nekk, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Kon bi ñu ko soseeg léegi baren mi ngi bëgg a yàgg, waaye Yàlla na nu ko sun borom wéy di nu ko gën a gërëmal, di nu gën a sàmmal kuréel bi, di nu nangul yëngu yiñ ci yëngu yépp ci mbaaxam ak i ngëneelam ak tedd nga am, te lépp lu ci rëcc rëcc mu jéggal nu ko, lépp lu ci nuru njuumte mu jéggal nu ko, lu ci ñaaw mu rafetalal nu ko, ndax moom mooy ki am kàttanu defal nu loolu. Kon Yàlla na nu ko defal bi jaahi xaadimi rasuli. Sëñ Xaban, ni nga ko waxee noonu dong la demee. Cheikh Mamadou Muntaxa moom mbirum sama borom la, def defu Yàlla la ci bindeef yépp.
Nit ku am yitte ju rëy la, nit ku am dogu gu rëy la, jëmm ju bëgg lu baax la. Yitteem ju rëy ak dogoom ak bëggam lu baax mel na ne ku ko doon jéem a xam dang ci lot. Sun boroom mi ko bind rek moo ko xam, moo xam dayob yitteem, dayob bëggam lu baax. Ak bëggam liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ni mu koy liggéeyale, Yàlla rek ki ko xam. Mel na ne aat ndiku du ko def, aat ndiku ci liggéeyal sëriñ bi. Lum song bu la tëralee rek song leneen. Noonu suñ boroom digale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne ko jaamu moom nekk ci rek, nekk ci ba dig beeg fi. Cheikh Mouhamadou Mountakha ci noonu lay doxe. Waaw, moom loolu Sëñ Tuubaa waxoon ci digganteem ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ci tagg gi mu koy tagg ne du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi mukk, dinaay tagg yonent bi ci woy ak wesar. Amdahu bi nadri wa nizaami ma dumtu xaadiran ala alkalaami, maanaam du ma jóg ci di ko woy ci wesar ak ci woy, du ma jóg ci di tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci woy ak ci wesar, li feeg maa ngi am kàttanu di ko def ma di ko def, feeg maa ngi am kàttanu wax ma di ko def. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam li feeg mi ngi am kàttanu liggéeyal sëriñ bi, lu kàttan gi néew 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 néew, lim yor lépp, lim yor da koy delloo Sëriñ Tuubaa ba mu jeex takk te du ci des dara. Kon at mi nga xam ne dugg nañu ko daal, Yàlla na doon at mu naata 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 naat ci ñëpp, te suñ borom may ko naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu eggale leen ci ni mu ko taamoo, ba naalal Sëriñ Tuubaa yeneen naal ba àggale ko ci ni mu ko taamoo te nu ànd koog moom. Bi jaahi xaadima rasuli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.